Billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafi al anbiyaai walmursalin, sayidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi altahirin altayibin wa sahbihi alxurri almayamin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare ci bis bu tedd bi, di am mbégte teew fii ci kër Serigne Moustapha moom Serigne Abdou Lahad. Ngeen fekk nu fi di Diwane Sylla TV, di taataan ay kàddu yu barkeelu ci màggal gi. Ñu ci am mbégte bu baax, di wax ne bis bi noonu ñu ko xamee rek, bis bi bésub lislaam la, te lislaam mooy yoonu murit. Ki ñuy defal bés bi daanaka ñëpp xam nañ ko, ku ci ne séq naa yow lu war a jar nga wooteel ko bis. Ab dayoom it may ne ñu wooteel ko bis ni mu toll ci lislaam, muy Serigne Abdou Lahad ridwanullah alayhi, nga xam ne bu ñu ko doon wool dañuy wax ne Yàlla da ko defal tawfiix yi mu dajale ñeenti sahabatul kiram ridwanullah alayhim ajmain, al xulafa wal arbaa. Danañ mën a wax ne dañuy wax ne maanaam kóolute gi nga xam ne moom la Abubakrin Siddiq aman ba nekk a Siddiq, Seydina Omar am ko ci dëggu ba nekk al Faaruq, ak tabek Seydina Ousmane ak xam-xamu Seydina Ali, ñeent yi yëpp dafa daje ci Serigne Abdou Lahad, dafa daje ci Serigne Abdou Lahad Mbacké ridwanullahi alayhi, muy koo xam ne ni mu toll ci yoonu murit kenn mënu ko wax. Ndax damay faral di wax ne Serigne Abdou Lahad Yàlla da koo defal tawfeex joo xam ne ci yoon wi bépp taalibe bu dox ba gis lu ko naqare ci yoon wi, moo xam ku nekk ci yoon wi ko def wala ku nekkut ci yoon wi, sam xel du dem ci ku mën di sëb sëriñ danga naa ci lii de bu fekkan Serigne Abdou Lahad, loola ngay daal di wax ne bu fi ci lii de bu fekkan Serigne Abdou Lahad, ndax xam bu ñu xam ne moo doon ñag yoon wi, di ko sàmm, di ko aar, di teg nit ñëpp ci yoon, moo xam ku ci bokk la, moo xam ku bokkut ci yoon wi la. Gëdd ak worma ji nga xam ne jox nañ ko yoonu murit yëpp ci taxawaayam bu rafet tax ñëpp seede ko. Kon bu xamee ne bisam bi nga xam ne aw melam rek waxuma ko, waaye ndigalu Serigne Touba li mu doon nga xam ne lu Serigne bi digle la ci jamonoom, loola day tegtale ne kon bis bi bis la boobu nii lu ci waay fa sàkku rek mën nga ko am ci barkeb Seexul Xadim. Ñoo ngi gàttal kàddu yi ndax waxtu wi ñu ngi sant bu baax. Xëy na liñ bëgg a wax sax ëpp na loolu, waaye ni mu demee Babacar Sylla fii ci kër Serigne Moussa Abdou Lahad, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.